Jërë ngeen jëf mbokk yi safo Salam TV di fi ànd ak ñun saa su nekk. Asalaamaaleykum, seen mbokk la Mamour Seye di leen dalalaat jàmm si jotaay bii di Taxaw Seetlu. Yéen ñi abonné gul, abonné leen mbokk yi, leen like vidéo yi, lu ci ama am solo la. Mbokk yi, ñi ngi jaajëfal sëñ Ablaye Sène te di leen xamal it mooy kan. Fajkatu cosaan bu mag la, moo ngi Tëngéej jumaay xeer, di faj rab, di dindi cat, di dindi tamit ku ñu jabar. Sëñ Ablaye Sène dina faj hémorroïde ba mu wér, ndoxum siti ba mu wér, di joxe tamit luy yokk bayre, waaye luy yokk kàttan tamit. Yor na ci garab bu yéeme, garab bu ñu naan gaynde gi, ci njëg bu xéewale. Yow mi jóge dégganteeg moom, woo ko ci 77 112 16 27. Mbokk yi, tey dañoo bëgg a waxtaane kàddu wala jëfin yu way politique yi fii si réewum Sénégal. Gis nañu ni xar kanamu politique gi moom 1960 ba léegi mi ngi yokk ñaawaayam ci côté kàddu jëf. Ñun ñi dëkkee réew bi, bés bu nekk nuy am yaakaar ni suba la suñu réew di jël yoon wu baax wi, ci la jël yoon wi nga xam ni ci la Sénégalais yépp di gisee yokkute ak ndam ci seen dund. Waaye keroog xel yi jàppe loolu, danañu dégg kàddu wala ñu gis jëfin boo xam ni li mu nuy wanaat moo di dellu ginnaaw gi suñu réew nekk bu yàgg ba léegi moo ngi wéy di jël yoon woowu. Loolu nag bëgg nañ ci dikk bu baax. Bu nu si dikk nag, ci la ñuy dugalaale mbirum Cheikh Bara Ndiaye, di ku ñu ràññee lool ci réew mi, moo amee fi ñaari taxawaay ci wàllu diine ji ak ci wàllu réew mi. Ñu bëree bëri rafetlu taxawaayam boobu moom Cheikh Bara. Bi mu commencé di feeñ ci télévision yi, ñu koy dégg tamit ci rajo yi, muy joxe xalaatam ci réew mi, mu di xalaat yu mucc ayib ci luy taaral réew mi. Moom ci boppam ci la commencé gis ñu koy gasal ay ndëgg sërëx, commencé gis ñu koy fiir fu nekk. Su ngeen fàttalikoo jamono yin fi daggaate ay audio boole ko génne ko, bi mu génnee ci chronique bi mu amal ci jeudi bu nekk ci Walf TV, dikkoon na ci ne mu gën a yaatoo ak yu baree bari yoo xam ni jànkonte na ak moom Cheikh Bara. Waaye fan la mujj wala fu gaay mujj ak moom? Jàpp làq jant bi. Mi ngi fi bëgg a def ay weer moom Cheikh Bara Ndiaye. Waxtu wi wér-gi-yaramam sooxe na ci sooxeween bu jéggi dayoo lool. Ñu ngi koy ñaanal nag, yàlla na ko Yàlla dollee sàmm, doole ko aar, yàlla na ko Yàlla delloo wér-gi-yaramam. Waaye ñi ngi ñaan tamit régime bi ñu am yërmande si moom Cheikh Bara, ñu libéré ko, ndax jàpp naa ni du leen wàññi dara. Loolu dinaa si gën a dikk bu baax a baax. Foofu laay indee tamit mbirum Maître Ngagne Demba Touré. Ndaw la, boroom xam-xam la, li muy wax ak li muy def yépp ci xam-xam la koy teg. Di ndaw bu ñu ràññewoon ci parti bi ñu tas muy PASTEF, jàpp ñu bëri ci parti boobu tamit. Ngagne Demba mi bokk ci ñi nga xam ni yoon wolu woon na ko, waaye def na ay pexeem ba waxtu wi xelu foor wi nga xam ne samp na ko may na ko mu dugg ci réew mi ñu naan Mali, di suñu ay dëkkandoo. Waxtu wii nii fa la yeewoo moom Maître Ngagne Demba Touré. Est-ce que loolu ñu baree bare seen xel jàppoon na ko ni dinañ egsi ci 2023, démocratie bi ñu doon wax ci suñu réew ni mu ngi fi nërmeelu ba egg ci doomu réew mi, ndawi réew mi, ñi réew mi yaakaar ci ñoom, fëx génn seen réew, daw làqatuñu ngir tiit gu ñu tiit ci seen biir réew? Yaakaar naa ñu bëri yaakaaruñu woon lu mel noonu. Danañ ci dikk, waaye li may jiital faaw tamit ñu dikk ci mbir mi xew fecc Niger, ndax daf ñu concerné ñun réewu Sénégal, ndax dañoo bokk woon fu ñu bootu ci muy CEDEAO. CEDEAO googu ñaawlu nguur ga jël gi ko soldaar yi jël, ñu ne dañ fay yónnee ay soldaar yoo xam tamit ñooy nanguwaat nguur ga, delloo ko ci loxol ka mu nekkoon. Loolu nag suñu réew nee nañ duñ ci des ginnaaw. Yaakaar naa waxtu wi ñu ngi waajal suñu jàmbaar yi, wala ñu ngi leen di waaj a waajal ngir ñu dem foofu. Loolu nag dina am lu mu indi ci suñu réew, ci yokku li askan bi di dund ci côté coona, jafe-jafe ak mitit. Loolu moom jërul sax ngay peeg xam-xam yi wala ngay sori lool pour ngay xam lu ni mel. Loolu faaw ñu dikk ci bu baax, yaatal si. Mbokk yi, ñun ñoo bokk réew mi. Koonu ci du sénégalais, moo xam ñi seq géopolitique bi wala ñun ñi ñuy yaakaar ci ñu defaral seen ëllëg ci wàllu politique ginnaaw Yàlla, ndax bu dee palin ci Yàlla moom mooy joxe, mooy jox nguur ku ko soob, waaye askan wi ñooy sabab li. Mooy politicien bi nga xam ne moo xam lu muy yootu day dem si askan wi nii: wóolu leen ma, Dénk leen ma, su ngeen ma wóoloo dénk ma, dinaa doxal. Léegi nag ñun ñii kon ñun groupe boobu, ñun ñoo bokk réew mi. Defar réew mi war a doon suñu yitte nag ñun ñëpp. Yàq réew mi yaakaaruma intérêt la lay doon ci kenn ku mu mën a doon si ñun. Déedéet. Kon réew mi baax rek moom moo war a nekk suñu sag. Réew mi baax nag, li ci war a jiitu si xol yi la. Xol yi baax, yéenente jàmm, di waxante jàmm, di defante jàmm. Loolu nag yaatu na si Sénégal, ñii politicien, ñu di politicien, loolu moom leer na ñu bari. Ma bañ a wax ñëpp pour ñenn ñi ñoom xëy na ñu ngi ci biir loolu, ma ne leer na ñu bari. Waaye politiciens yi dañ cee gën a fés, gasalante kàmb, wax nit ki loo xam ne mën na sax xaru ji ngir li nga ko wax. Suñ la waxee nga ne ci politique la ñu nekk. Def nit ki lu defu lu rëy loo xam ni mën na yàq àdduna wala àdduna njabootam. Te suñu la waxee yow li ngay indi rek mooy ci politique la ñu nekk. Loolu dem na ba nit ñi nga xam ne ñoom njort nañu leen baax, yaakaar nañu leen baax lool, ñu féete ci wàllu diine ji, danañu gis sax politiciens yi di wax ne ñoom dañoo war a nekk ci seen langue, ñoom nitu diine yi, ñi nga xam ne ñoom ci wàllu diine la ñuy yëngu, bàyyi leen ñoom politiciens ci seenu langue. Pourtant ñoom politiciens yooyu noonu gëm nañ Yàlla, gëm nañ yonent bi, ñenn ñi ñi des gëm nañ Isa. Kon borom bi gëm-gëm lañ. Pourtant àjjana lañ bëgg a dem. Kenn si yéen politiciens yooyu noonu nga xam ne da ngeen yaakaar ne politique moom lu beru la, ak politique moom daa war a ñaaw ca kàddu ya, ci jëf ja, tax politique moom si àdduna la yem, affaire fal ak folle ko yooyu noonu. Déedéet, yemul fii. Boo gëmee Yàlla nag, gëmaaleel ne àdduna bii nii day jeex, àdduna day jeex. Ñëw nga ñu wax la say maam ak i maamaat yoo xam ne nee nañ ni fii lañ nekkoon. Ñëw nga am ay mbokk yu la jige nga ñu nekkoon fii, nga ñëw fekkoo leen fi, wala nga nekk fekk ñoom diir ñu dem, te da nga leen di fekki. Kon gëmal ni àdduna day jeex, ak looy politique politique, ak lu la politique mën di jaral, ak lu la falu mën a jaral, jàppal ni àdduna day jeex. Mënoo fee dund 100 at yu topp, yombatul ci dundi léegi yii. Waaw, gëmal ni ginnaaw dee bàmmeel. Xanaa gëm nga bàmmeel? Ñaata sa ay mbokk ngay laajte ñun la ñu ci cimetière nangam, nga dem foofu noonu nuyoo, duñ la fay, nga sukk ñaanal leen. Fan lañ ne? Da nga ko xam, da nga xam ci lan lañ nekk. Rafetalal. Xanaa gëm nga ni bis penc am na? Gëm nga ni Yàlla day àtte wax ji, àtte tamit jëf ji? Waaw, li nga ne wax ma wóolu leen ma ba dénk ma, am naa xam-xam bi, mën na maa doxal ba askan wi wóolu la dénk la. Ragalal Yàlla ci seen alal, ragalal Yàlla ci li nga ne man nga ko. Fexeel def sa kéemtulaay kàttan pour wàccoog loolu. Ragalal alalu jirim. Waaw, parce que ñu bëree bëri ci ñi nga xam ne yow politicien bi yow war nga leen mën a fekk ci fi ñu nekk, jàppale leen wala nanga, bari na ci ñoo xamante ni gisuñu ndey, gisuñu baay. Amaa nañu ci bëri ci ñoom tooñ na leen, yóbbu si yoon, duma leen, tëj leen, wala di leen jaay doole. Am na ci baykat yuy nangu seen suuf, wala ay nappkat yoo xam ñu ngi leen di, ñu ngi boof ci seen kaw wala nangam nangam. Jógal nga amal taxawaay si ñoom. Ñu ci bëri si ñooñu amaana sax gisatuñu baay wala yaay wala ndijaay wala mbokk bu leen taxaw. Pourtant yow politicien mënoon nga jaamu Yàlla si kooku. Nekk ci politique du tax nga def lu la neex wala ngay wax lu la neex. Ku la neex nga ne da ngay yàq àddunaam. Mani kan moo am maqaamam yàq àdduna yi nit fii ba pare te du yàq sa alaaxira? Waaye koo yàq àdduna mu yàq sa alaaxira. Boo ko gëmee baax na, boo ko gëmul baax na, waaye loolu mooy am. Kon si politique ngeen nekk, mais wax dëgg ci la tamit. Ñu ci bëri si yéen ngeen gëm ngeen Yàlla, gëm ngeen seen gëm kawe na, nangu leen kenn raw leen ci ngëm. Suñu mag ñi ñu am ci réew mii, bu ne yéen a ngi dem di raam sukk ci ñoom, di raam si ñoom, di indi ay aaya, di jukki ci xasida yi. Léegi ba pare yéen nanguwu leen rafetal ci seeni kàddu wala seeni doxalin. Tey dem na ba ci réew mii tamit fii bëgg a yàgg, dangay wax lu dul dëgg sax ñu ne la yow waxu politicien ngay wax. Am na misaal bu ñu siy joxe ci ki fekkoon cette place bi def accident mar d'Italie, mu fekk fi sept personnes, six yëpp dee nañ ba mu wér na ko dee nañ, kenn ki moo deewul. Mais pax gi mu gas set yëpp la ci bëgg a dugal. Kenn ki ko ne ko deewuma, dana ko gëwuma la, waxi politicien rek nga may wax. Waaw, parce que ay ñi ci nekk nee na ñu ay politicien la. Léegi lan moo tax ñu dugal leen foofu? Lan moo tax ko ci wax rek ñu ne waxul dëgg? Est-ce que du yéen a ko tàmmal?
Askan du ñëpp nag, am na ci ñoo xam ne ñi ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax ci liñ ni moom lañ di wax dëgg, di def dëgg, am na ci. Waaye boo xoolee sax da nga leen a xàmmee. Loolu nag moom ci côté askan bi tamit ñoom faaw ñu am lu ñu leen jagleel askan bi. Waaw, léegi bi ci topp mooy wor. Wor bari na trop. Yéen a ngi wor askan wi, di warante ci seen biir, wor askan wi, warante ci seen biir. Fi mu ne nii bari na koy waxtaanee mun laa mën de 2019 Idrissa Seck laa joxoon sama carte, waaye wor na ma. Te wax na dëgg, doon tayow Idi du nangu loolu. Yéen ay nitam tamit nangu leen ni Idrissa Seck dafa wor askanu Sénégal, waaye loolu moo am, ndax dafa ñoo wax fii lu nekk, suufeel Macky Sall, bonal liggéeyu Macky Sall, xamal ñu ni yàq na suñu réew, lu ne mu wax ñu ko ci Macky, ni moom moo gën ci réew mi, léegi nañ ko jox mu yor mu kii. Sénégalais ne ah moo fi tere nañ ko kii. Lu ca topp def nañ lu ñu mën, ko ko joxoon sa carte rëccu nga, rëccu nga. Dañoo pare ci élection yi, mu dem ci ruqab ni patt jàpp boppam. Lu bëri xew ci réew mii, Idrissa Seck ñëpp wu ci wax ji. Loolu lan mooy wane mooy askan bi ñoru ko. Ñu teg ci diir mu ni war a dem ci Macky Sall di ko layale lu ne. Kooku mooy loolu mooy politique yu Sénégal léegi ni loolu mooy xam politique, loolu mooy man politique. Seen biir nag ngeen di jëflante, lal ay wor si suuf. Yewwi Askan Wi doy na ci misaal. Yewwi Askan Wi bari na koo xam mun la Ousmane Sonko bu dee am na njuumte bu mu def, bu ñu dem ba ràññee ko mooy ànd ak Yewwi, ñi mu ànd ni ci Yewwi Askan Wi, ñi mu ànd si Yewwi Askan Wi, pour bañ a tudd kenn, ñun ñëpp xam na ne Yewwi Askan Wi ni mu bindoo woon, ñu bëri ci ñoom doon wax lu ñu gëmul dara. Waaw, man nag Yàlla dafa dogal man mosuma leen gëm, wax dëgg Yàlla. Lii ñu def nii man bettu ma moom, dara bettu ma si, ndax ñu bëri ci ñoom dañu ni ñoom loolu mooy politique. Yow mën na la wax askan wi lii def lee, mën na tamit di wor askan wi, di warante ci suñu biir, di dil ci kaw askan wi bu kenn yeewu. Moo tax ñi yee askan wi nag di am problème. Foofu lay jaare dugg si mbirum Cheikh Bara Ndiaye, ndax Cheikh Bara bëri waa na ku dem am diplôme bu nekk nga ñëw Cheikh Bara Ndiaye am lu mu la xamal sax loo xam ne xamoo ko woon. Cheikh Bara Ndiaye tax na doomu daara yi amoon complexe pour dem ci télévision wala dugg di wax ci politique sax, amatuñ complexe bopp. Léegi dañuy wax ci politique ni mu leen neex, te macha Allah li ñu si wax dara du ko dindi, dara du ko dindi. Ndax li ñuy wax Cheikh Bara fekk na fi ay kii analyste politique, fekk am na ñu fi fekk, waaye dafa fekk xool dajji leen sànni xolu ñooñu ci la doxee naqari ba nii. Bu ñuy wax si côté askan bi sax en gunu en Cheikh Bara day feeñ. Cheikh Bara boobu noonu wax na fii nii otoom daanu na fi, daanuwaat na fi, wala otoom daanu na fi, oto soxnaam daanu na fi. Journaliste bi laaj ko ni ko ndax yaa ngi ci wér, mu ne ko man ëpp naa loolu, gone may dëkk mais maga may daan. Cheikh Bara boobu noonu ci luñ ko fiirul fii du loolu tax ñu koy jàpp, otoom tàkk na fii, al ma ko taal ak yeneen ak yeneen. Waaye li ñu gën a ñor mooy Cheikh Bara Ndiaye nañ ko may liberté provisoire, nañ ko may mu dem ci wetu njabootam. Su ko yoon soxlaa mu woo ko, mën naa bénéficier si loolu xanaa, parce que Juan Branco nit ku weex la, dëgg la, ab tubaab la, waaye nag xanaa kay li ñu ko may jombul Cheikh Bara. Wax naa ko ci njëlbéenu waxtaan bi, ñaari tànk la taxaw si réew mi, ñaari tànk côté diine bi ak ci réew mi yëpp yëpp rafet, macha Allah. Kon nag ñi ngi sàkku loolu. Wér-gi-yaramam sooxe na trop, yal na ko Yàlla may wér. Waaye mbokk yi, am na humanisme tuuti, waay yërmande tuuti baax na si, ndax man dama gëm ni kooku foofu du palaasam. Doomu daara la, yor daara alxuraan bu mag, ay ndaw yu bari nekk fa di sàkku xam-xam, ñi leen di jàngal yépp moo leen di taxaw mu Cheikh Bara. Mais jëfam ci lislaam romb na loolu nag. Bari na ci ay sëriñu daara yoo xam ne Cheikh Bara day làmb poosam di leen jox. Bari na ci ñoo xam ne si néew ay néew doole, bu seen bët xongee ngir luñ taal kër ga, moo xam añ la, moo xam reer la, moo xam ndékki, seen xel day des Cheikh Bara mu làmb poosam defal leen. Ku mel noonu nag ëpp na di dugal si kooku palaasam du kaso. Wallaahi jàpp ma loolu de. Kon ñu ngi yem ci mbiram fa. Beneen bi soob mooy Maître Ngagne Demba Touré. Wax naa ko ci njëlbeenu waxtaan bi, ñun ñëpp xam nañu ni ndaw la, am na xam-xam. Moo tax foo ko mës a gisee muy wax xam-xam kese ngay gis si ay waxam. Loolu rek nga siy déggee xam-xam bu leer nag, ñaar yépp ci diine jeeg ci réew mi lépp, macha Allah. Mu jiite ndaw yi Pastef, bu ma jumul noonu la demee.
Doon ko fees ci Pastef, tas nañ parti boobu nag, jàpp ñu bëri ci nit ñu soxoon liggéey boobu. Ousmane Sonko seen jiit, moom it wér-gu-yaram sooxe, ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Ousmane Sonko, Yàlla na ko buur bi Yàlla defal jàmm. Waroo askan wi, waaye askan wi tamit waruñu la. Yenn saa ma dee ku naan askan wi dañoo war Ousmane Sonko, waruñu ko, déedéet. Tey la yërmande bi ak yéene bi ñu ci am ci moom gën a takku. Waaye Yàlla suñu borom, li jaam bi di bëgg ak ni mu koy dogalee, xëy na li bëgg-bëggu askan bi ak ni ko Yàlla bëggee moo indi lii rek. Waaye ba léegi mooy jàpp ni lii yokkute la ci moom, tawfeex la ci moom, donte béréb boobu xat na, métti na trop, waaye gëm naa ni day yokk rek ay gratam. Ousmane Sonko, askan bi waruñu ko, ndax ñu bëri si askan wi ko doon xeexal tey jàpp nañ leen dugal si biir. Ñu néew ñoom ñoo nekk si biti, waaye seen xol ñu moo ngi sot ba léegi nii. Yal na ko Yàlla génne ci xar-xar yooyu. Ngagne Demba Touré daw na faxet dugg Mali 2023, kenn xalaatul woon loolu ñi dina am, ndax réew mi dañ ko doon bàkkee démocratie kat ni mu ngi fi, ñu ngi fi respecté àq ak yelleefu doomu aadama. Léegi nag lii Ngagne Demba Touré def, te sax man ma yaakaar ne du moom doon ko def de, am na ñeneen xam naa ñoom daw nañ génn ngir ragal ci seen biir réew léegi, tiit ci seen biir réew léegi, ni nekkatuñu sécurité, te buñ leen jàppee mu tar métti si ñoom. Parce que xoolal ñi nga xam ne dañ leen tey si kaso bu yàgg ba léegi, xoolal te kaso ni mu méttee. Yal na Yàlla jeexal natt bi yëpp, incha Allahu rabbi. Ngagne Demba, ragal taxul nga daw, découragé ci xeex bi taxul nga daw, bàyyiwoo ba tax nga daw. Waaye nag mbir mooy toll foo xam ne lu mu la li mu laaj ci côté moytu danga ko def, loolu nga jëfandikoo. Waaye gëm nañu ni sa xel ak sa xol, sa xam-xam ak sa lépp, yaa ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax si sa biir réew. Yaakaaruma sax yooyu génne nga ko yóbbu ko Mali, mii fii sa réew nga bàyyi dem Mali, jël sa gët teg ci loolu noonu. Waaye li nga xam ne moom nga bëggal sa réew, li nga xam ne Cheikh Bara moom nga bëggal sa réew, li nga xam ne Ousmane Sonko moom nga bëggal sa réew, li nga xam ni moom la ñi nga xam ni takku nañu farlu ci defar réew mi, soppi ko ci xar kanamam, réewum Sénégal doon réew boo xam ne ay ndawam dootuñu duggati ci gaal di dugg ci biir géej, géej di leen wann, seen bàmmeel di doon ci biir géej, seen askan dootuñu leen teg gët. Sénégal dootul nekk réew moom, waaye réew mi doon mooy réew moo ay ndawam dañuy des ci biir réew mi di góorgóorlu ci seen biir réew, seen affaire di baax, seen affaire u njaboot ñu koy waajal ak sët yeeg sëtaat yi ñëw lu baax. Mën naa nekk parce que réew yi nga xam ne tey si ña fa nekk defar nañ ko ba tey doomu Afrique yi di duggi gaal, di jaar ci biir géej di defa dem, ñu fa ay malaaka fa nekk wala ay jinne? Ay nit ñoo fa nekk, ay nit a fa nekk, te nee nañu ay nit yu am xam-xam lañ. Pourtant ñu fii suñu réew mi nee nañ ay nit yu am xam-xam ñoo fi nekk, ñu doole ci tamit am diine. Kon nag wax dëgg Yàlla, réew mi war naa mën a baax nag. Waaye lu tax ku ni réew mi daa war a baax te nii la war a baaxee wala yooyu noonu, ñii ni wooyee waa système bi ne la doo fi amee jàmm tamit, lii kenn xamul lan la tamit. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax. Point lañu bu ñu doon jël ci réew mi. Niger nag la fa am moom, ñu tënk rek. Lu doy waar la nag, ndax la fa xew, boo gisee sax Sénégalais yi seen xol sot te la am foofu mooy askan wi ci boppam ñoo jóg tàccu militaire yi, ni leen waaw leen góor, waaw ñun de yéen a ñu gënal. Léegi nag ka fa nekkoon lu mu teg askanam ba askanam wala tey ni ànd ak militaire, te nguuru militaire ku ne xam na ko di, waaw, réew mi militaire ji de ku nekk xam na ko. Léegi nag CEDEAO ñoom nee nañ nguur gi dafa war a dellu ci loxoy ka mu nekkoon, Bazoum la xaw. Militaires yi moom ñu ngi ngoy fi ñu ngoy, te ñoom it nee nañ am na ñu leen jàppale. Mali ngi seen ginnaaw, Guinée ngi seen ginnaaw, Burkina ngi seen ginnaaw, xëy na yeneen yeneen réew ñu ngi ci seen ginnaaw pour jàppale leen. CEDEAO ñoom takku nañ fii ci suñu réew mii, suñuy jàmbaar ñu ngi leen di waajal wala ñu ngi leen di waaj a waajal pour yóbbu leen foofu noonu pour ñu bokk ci ñuy delloo nguur ga civil. Loolu nag ku ne xam na ni dina métti torop ci suñu réew yu néew doole yi, ci suñu réew yi nga xam ne waxtu yii nii Ngagne Demba Touré def daw dem Mali, noonu la yaasa ak tufe def. Waaw, soble seeraay ga tax na ñaar yooyu moom fi ni gis ko jafe na torop si biir réew. Dafa mel ni daw nañ génn ñoom, gàddaay nañ. Noonu soble jafe noonu seere, noonu la yeneen ak yeneen seere. Wala sax mën naa ne xaalis ci boppam, koo gis moom lay jàmbat, xaalis amul, xaalis amul. Réew mi koo yaakaar yi moo la tene rek moo la gën a sonn.
Te li doon war askan wi dara wàccu leen si. Li leen waroon mi ngi gën a yokk ba pare, xaalis bi ñu doon faje soxla yi di gën a ñàkk. Loolu yëpp nag mën nañoo wax ni ay njeexantal la. Njeexantalu Covid 19 mu ngi ci, njeexantalu mars 2021 bu dee fii Sénégal mu ngi si, njeexantalu guerre Russie ak Ukraine mu ngi si, parce que yu mel noonu day def ay njeexantal fii. Dama doon wax sax Covid bi mu duggee fii, ñun dañu waroon def jàngat bu baax a baax a baax a baax si réew boo xam ne yow sa lépp da nga koy jéggaani. Covid ñëw, ñu tëjal la fépp. Ñi doon jël jóge fii jël rendez-vous France sax dem di faju jee foofu sax mënatuñoo dem. Ñu bëri ci ñoom ñàkk seen bakkan ngir rendez-vous ñu waroon jëli. Ñu waroon cee jàngat, su loolu jeexee ñu defaraat suñu réew bu baax, defaraat suñu hôpital yi ba mu baax lool, àll bi ñu xàlli ko ba mu yaatu, ndaw ñi ñu sóob leen ci mbay mi, ñu góorgóorlu pour réew mi nag ngir Yàlla jéggaane bi ñu wàññi ko. Waaye defuñu ko. Mars 2021 ñëw, yàqu-yàqu yu bëri am, ñu di déetewaay Ukraine ak Russie, ñi dem di yalwaane ay yu kenn xamul. Mel na foofu ay jinne fa nekk wala ay malaaka di ko liggéey, ay nit a fa ne. Nañ góorgóorlu gëm suñu réew, taxaw defar suñu réew. Léegi nag mbokk yi, bés bu ñu sóobuwaatee ci guerre, gis nga Niger gii suñu ay dëkkandoo lañ, ñu ngi fii, Mali noonu, Burkina noonu. Léegi nag ñun suñu biir dem bay am ay problème yoo xam ne ay yooyu waru woon a xàcc suñu biir Afrique. Benn bopp lañ tamit, ñoo bokk Afrique, der bu ñuul bi ñoo ko bokkule, ñu ci bëri suñu bokk, ñi ko wutalee sax boo xoolee ñun ci suñu biir njaboot yi daa jaxasoo ba pare, tur yeeg sant yeeg dafa jaxasoo, benn la. Kon ay guerre yooyu man jàpp ma ni ak fi àdduna bi toll yooyu ak métit yi askan bi dund ak ñàkk jafe-jafe yi, war nañoo duggati ci problème yu mel noonu tamit. Moo tax waxtaan leen. Bu dee yéen ñi seq CEDEAO, jàpp naa ni li askan yi bëgg xanaa di ngeen leen, parce que askan yi ñoo leen fal di ngeen topp ci li askan yi bëgg. Waa Niger pourtant lee lañ bëgg. Lan leen waxtaan rek te bu bal tàkk, parce que loolu jeexantal bu jégg dayoo lay def fii suñu réewu Afrique. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen sant. Taxaw seetlu la woon bu ñu doon def, jëmale ko fii ci suñu réew, waaye jëmale ko ci bitim réew bi tuuti di Niger. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di daje beneen taxaw seetlu. Sëñ Ablaye Sène Lexlaas nag mu ngi si Tëngéej, jumaay xeer. Numéro téléphone moo affiché nii. Yow mi rab sonal, yow mi nga xam ne sa liggéey dafa sooxe lool, wala sa place sax mënatoo fa toog, wala boo toogee doo gis kenn, wala maanaam nga gis ni njabar la war a doon wala cat lu ci mënti am, ni ci ay taxaw yu am solo. Mais yow mi nga xam yooyu dabu la sax, dana jox ay muslaay yoo xam ne yooyu yëpp di nga ci mën a mucc si kattanu Yàlla. Yor na tamit yoo xam ne macha Allah day neexal biir néegu sëy, muy garabu yokku kattan, gaynde gi la ñu koy wax. Macha Allah, ñu bëree bëri gis nañu ne efficace na lool. Waaye ni ki noonu tamit lépp lu waay soxla woo ci wàllu bayre, waaye ki ndoxum siti sonal, wala ma ne toppum siti, wala ki nga xam ne hémorroïde moo ko sonal tamit, yooyu yëpp da ciy def ay taxawaay yu ama am solo. Nu ngi leen di jaajëfal, di daje beneen incha Allah.